Kon loolu yi delluwaat ca, bàyyiwaat ko xel munta ñàkk. Ba ca tegu mooy tashjii al qudra tanafusiya li rasi al maal al mahalli al xaqiqi, fexe ba li nga xam ne dañ koo moom mu doon alal, ñu fexe nag ba mu jëm kanam te bañ a dellu gannaaw. Ñu bari buñ tuddee alal dañuy defe ne mooy xaalis, waaye xaalis ci boppam ay tappale la. Xaalis ay tappale la. Loolu ñuy xóot ci wàllu gëstu ci wàllu économie xam nañ ne xaalis mooy li ëpp ay problème yu nekk ci àdduna tey, xaalis a ko indi. Te nag njariñam ci boppam lu néew la. Soo ko waxee nag lu doy waar lay doon. Maanaam jëmmi kayit yi ñu yor nii ay naxee ci nekk. Ndax yow ma am doole waxoon ma ne xaalis suy génn or a koy garanti, fexe ba sa xaalis ëpp doole sama xaalis man, nga dem ba jëmmi jamono sa xaalis boobu or garanteetu ko, nga xam ne ay këyit képp la, ba noppi nga continuer sa xaalis ëppe noonu doole sama xaalis, yaa ngi may nax. Kon xam ngeen ne dollar or garanteetu ko, gars yi dañuy móol rek di génn ay këyit yi ñuy móol la comme ni ñuy móole CFA, dara garanteetu ko. Kon nag su fekkee ñi ngi lay wax ne ngir nga am benn dollar da ngay génne 600 francs door cee am benn, xamal ne kon loolu mi ngi metti ci yow soo dee jënd. Te it ngir nga xam ne xaalis ni muy doxe ay tappale la, danaa la nettali benn qissa boo xam ne anecdote la boo xam ne bu am la. Benn waaye daa ñëw ci benn hôtel di xool ndax dana fi mën a am chambre, ndax dana fi mën a am chambre bu mu dal, am fi benn bés wala ñaari fan. Gaare oto ñëw ngàbbu caabeem ak lu toll ci $100 teg ko ci taabal ji di wax ak boroom hôtel bi. Mu ne ko ndax mën na maa yéeg ci kaw xool chambre yi ba xam danaa fi dal wala déet. Mu ne ko ok, mën ngaa yéeg. Daal di koy boole kenn ci ñi liggéey ci hôtel bi, ñu ànd yéeg. Waaye mu bàyyi caabi ji ak $100 yi. Ñetti nit a ngi taxaw. Borom hôtel bi jàpp ne comme que dana fi dal, $100 yi moom xam naa ci li muy avancé la bokk. Ñett ñi fi dal ndekete kenn ki mooy kii servir hôtel bi ndawal. Waa ji da ko yoreel $100, borom hôtel bi. Mu daal di jël $100 yi jox ko. Waa ji geesu ki taxaw ci wetam mooy chauffeur bi nga xam ne moo koy jëleel ndawal gi ca dëkk ba di ko indi fii. Moom it mu yoreel ko $100, mu daal ko koy jox. Waa jooju it moom mi nga xam ne mooy chauffeur bi, ndeke bi mu ñëwee ci hôtel bi la daloon, yoreel borom hôtel bi $100, mu daal koy jël jox ko ko. Nes tuuti waa ji yéegoon di xool, yéeg wàcc ne ah man daal xool naa xool waaye fii daal baal ma seeti beneen hôtel, daal di jël $100 am dem, yéegut lu xew. $100 yi mu fi indi lu gàtt gàtt fay nañ ci fere $300 te borom yëgu. Su fekkee comprendre nga xissa boobu, xamal ne xaalis noonu lay doxee tey ci kaw suuf. Moo tax ku toog fii di la wax naan la xaalis bi su baree li muy firi mooy réew mi développé na, da lay nax. Réew mi li koy développé mooy lii jóge ci biir réew mi ñu di ko liggéey, mbay mi ak càmm gi ak industrie bi, xarale yi nga xam ne dañ koy liggéey, loolu mooy jëmale am réew kanam. Sun réew yi li tax ñu sonn mooy jàpp ne xaalis mooy lépp. Fi mu nekk ñi ngi toll ci crise boo xam ne dafa am ci wàllu ndawal. Ñi sant Sàmb ak Siise Québec, ñooñu fi mu ne nii ci ay jafe-jafe lañ nekk. Lu ko waral mooy Mali la fa doon jóge jógeetu. Kon loolu lu rëy la loo xam ne lu mat a jàngat la. Nun danaa faral di wax ne dañoo am problème ñun ci sun koom-koomu réew ngir nu mën koo garder, mën koo sàmm. Danoo jàpp ne xaalis mooy koom-koom. Pare nan nun tey pour sëñ Kebe xew diineem wala xewu leneenam, pare na pour dem Mali jënd fa 1000 xar wala 1000 nag, indi ko rendi ko ci benn bés mu jeex.
Loolu moom développement la. Déedéet. La nga yoroon ko néew ci xaalis dem na, kooka moom jariñoo na ndax mi ngay jaayee ko jënd. Yow li nga amoon ci benn bis nga ko rey mu jeex. Kon la nga jariñoo bariwul. Kon faaw ñu del si jàngat ni nga xam ne noonu la xaalis di doxe ci àdduna, xam itam ne développé réew la koy def mooy liggéey. Liggéey wii di ñaq, kii toog ci mbaaram mi di tëgg, kii toog fii di defar ay dàllam, kii toog fii di defar ay saak, kii toog fii di ñaw ay yére, kii toog fii di rabb ay tiise, ki nekk ca tool ba di bay, kii ca géej ga di tab di napp, kii di sàmm, ñii ñoo yor développement réew. Kon loolu faw ñu bàyyi ko xel. Moo tax tomb bi ci tegu mooy faw ñu am industrie bu am doole. La koy indi nag mooy ay yombal, maanaam état wala mooy ki soxla suuf bëgg a taxawal ab usine, mu ne ko suuf saa gi damaa bëgg a lijjanti ay këyit yoo xam ne moo may permettre mu mën a taxawal usine bi. Formalité yi bu mu mat weer, su ko matee rek yaa ngi koy tardeel, te daa war a monter li muy monter, mbooloo mi dañoo war a ñëw liggéey ci. Kon moom lim soxla mooy ay yombal ak may ko li ñuy tudde ay imtiyazaat, muy ay privilège yoo xam ne day tax nit ñi sawar ci alal yi ñu yor denc ko, ñu génne ko taxawal ci ay secteurs yoo xam ne doomu aadama yi danañ ci mën a liggéey. Ndaw ñi au lieu ñu génn di dem di taxawal ci bitim réew, ñu toog liggéey fii ci seenum réew. Kon slogan Made in Sénégal dañ ko war a dundal, fexe ba lépp luñ liggéey fii ci Sénégal mu doon lu ñuy damoo, am ci fierté. Waaye da ngay gis ndeysaan ku liggéey dàllam mu baax, dàllu ngaay nga xam ne ci dàll yi gën a baax ci dàll yi ci la bokk, noppi jël ab tampon teg ko ci ne Made in Italie, wane ni kii Italie lañ ko liggéey. Lu tax? Parce que tur woowa rëy na ba su ko nit ñi gisee sawar ci jënd ko. Foofu nag la ñu war a góorgóorlu. Ginnaaw yow yaa ko liggéey te loolu baax na, fexe ba yëg ne yow ku am solo nga, fexe ba tur woowu nga tasaare ko, jaay ko ba ñu xam ne Sénégal lu ñu fa liggéeyee mu di aw dàll nii lay mel, lu ñu fa liggéeyee muy nangam nii lay mel. Fexe ba seen liggéey yépp tegu ci yoon wu mel noonu. Beneen ba ca des mooy ci wàllu commerce extérieur, faaw ñu jéem a góorgóorlu ba suñ dee jëli di andi nit nuy jël di yóbbu, fexe bay am looy yóbbu yow it di ko jaay bitim réew. Te it booy jëndi wala ngay jaay, bu la kenn tënk ci fenn, maanaam bu la kenn conditionné ci menn réew naan la réew sàngam nga sañ a jënde wala réew sàngam nga sañ a jaaye. Loolu moom jamono weesu na ko tey. Góorgóorlu it fexe ba yi nga xam ne moom la nit ñi soxla di ko dunde, fexe bañ am ko fii. Loolu moom ci li mënta ñàkk la bokk. Jamono dem na ba jàngal nu ne nit kenn ku nekk fa ngay dunde, la ngay dunde ma nga fa. La ca des nag mooy yow noo koy liggéey ak noo koy organiser ba toog ko di ko dund. Waaye Yàlla moom fu mu ne cëpp aw nit fu ne wàcce na fa loo xam ne mën na leen a dundal. Loolu faaw ñu góorgóorlu ci. Bokk na ci it mooy ci wàllu njàngale, ñu fexe ba dëppale li nga xam ne mooy sunuy source yi nga xam ne dañoo aajowoo ab xam-xam, ñuy jàng loo xam ne dafa dëppoo ak lool. Léeg-léeg nga gis kuy jàng loo xam ne wóor na ko ne lii moom bu ci noppee bitim réew rek la koy liggéey, waaye fii moom liggéey ko. Nu am yoo xam ne yu ne cëpp la taxaw, nga xam dañoo waroon am ay université tey yuy jàngale solaire. Dañ ko war a am parce que noonu leen am ci jant kenn amu ko. Am na benn gëstukat boo xam ne fii ci réew mi la dëkk, am doctorat ci énergie solaire. Nee na région de Diourbel li muy joxe ci solaire ci 24 heures mën naa yor Sénégal un mois ci solaire, ñëpp di ci lakk li ñuy lakk lépp. Loolu nag nga di ko bàyyi muy dem ba noppi dem pexe mu nekk nga di ko jéem a def pour am courant muy jafe. Kon nëgg di waroon naa fekk xam-xamub solaire moom ku ko soxlaa jàng ci àdduna da ngay ñëw fii jàngee si ko fi. Bu noppee du yem ci solaire bi, waaye matériel yay tàkk fexe ba usine bi koy liggéey nekk fii. Ndax boo jàngoon xam-xamu solaire ba mën koo monter itam, te pile bi képp pour nga am ko da ngay dem bitim réew wuti ko, fil gi nga dem wuti ko, kon it ba tey defagoo dara, keneen ngay liggéey.
Yàlla xam ne ni lii nu am ci solaire tey, bu doon tubaab yi moom lañ am, nëga ni kenn waxatu ko, kenn waxatu ko. Kon ñoom duutuñu soxla kenn ci wàllu énergie, ànd ak ne mooy seen problème bi gën a mag. Bu dee nag ba ca tegu muy wàllu social, développement social, maa ngi bëgg a jël ci waxtu lu bari. Ba ci jiitu mooy fexe ba société yi ci boppam ñi gemb leen, jox leen kàttan, dimbali leen ngir ñu taxaw gën a yëkkatiku, muy góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu yëgal la réew mi da nga war a liggéey. Ba ca tegu mooy ittewoo ndaw ñi nag ak jigéen ñi surtout, tàggat leen, orienté leen, teg leen ci yoon woo xam ne dañuy liggéey liggéey boo xam ne bu leen amal njariñ la. Ba ca des, jàngal leen ci wàllu dundin li ñu tuddee asulukul fardi al ijtimaai, ni ñuy dundee seen dundinu askan, ñu gën a yéeg nag ba weesu yenn gàllankoor yi. Gàllankoor yi bokk na ci crise am, ay jafe-jafe am ci sa économie. Yow moo xam da ngaa yor sa société wala da ngaa yor sa lan, wala sax da ngaa nekk ci place di fa liggéey, am lu am ba ak dellu gannaaw am, crise am ci sa liggéey, nga jàpp ne lii moom la koy lijjanti mooy naa dem seeti daal ab seetkat mu seetal ma ba xam lii lu mu doon, su noppee mu defal ma ay cangatu, defal ma nangam ndax liggéey bi jëm kanam. Xulool xaybiye yooyu dafay delloo nit gannaaw, maanaam lay faj yooyu problème crise yooyu du wàllu mbóot. Da ngay xool sa liggéey bi lan moo ci manqué ba tax mu dellu gannaaw, loolee nga fexe ba delloo si waat ko. Ndax da ngay utiliser ay nit ñu jubut ñuy jël sa alal di yóbbu, wala lan moo xew, loola moo mat a seet. Waaye ay yu ñuy sangoog yu ñuy diwoo, loola moom defarut liggéey bu dellu gannaaw. Yeneen yi nga xam ne dañ ko doon mu doon ay xalaat yoo xam ne da ngay ñëw rek ne maam ñoom nii lañ ko gisee woon, faaw ñu gisee ko noonu, loolu ci delloo nit ñi gannaaw ci la bokk. Léeg-léeg nga gis àll bu ne jàng ak ñi mënees koo bay, mënees faa def lu nekk, ñu ne fii moom dañoo waxoon ne mbay dee la, ku fi bay rek da ngay dee. Léeg-léeg nga gis fuñ ne fii ku fi dëkk da ngay ñu bàyyi ko noonu mu nekk ak mbooy te mënoon caa jariñ. Yooyu dafa war a génn ci pasteef yi, ci pas-pas yi. Su ko defee yar ndaw ñi itam ci nag li ñuy tuddee citoyenneté boo xam ne dafay positif, maanaam ñoo xam ne daal dañuy yëg ne ñoom fii mooy seen askan, fii mooy seen réew, ci anam goo xam ne danañ mën a aar li nga xam ne mooy moomeelu réew mi. Wattandiku sa moomeelu bopp gën laa itteel moomeelu réew mi. Te loolu nag dafa tasaaroo ci sunu réew mi lool. Ku pare pour xëyal boppam fu nekk ak lu metti metti, waaye bis bu dara taxawee loo xam ne pour réew mi la, mu dellu.